Metti trop. Ah, Mollah Morgun duulam yi muy duul, bu yeboo ñu ne Bougane Gueye Dany li mu nekk goro Wally Seck moo tax. Man sama yónne wu ci, man dëgg rek laay wax. Ah, ay goro Wally Seck ak ay nangamu Wally Seck, loolu taxul may wax. Même bu fekkee loolu am na sax, man dëgg rek laay wax. Mollah Morgun duulam yi muy duul la war a arrêté. Bougane Gueye Dany du noonu Ousmane Sonko. Lu tax ngeen bëgg a jël Bougane Gueye Dany def ko noonu? Man loolu laa mënut a comprendre. Mais du noonu Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany entreprise la yor, am ay employé. Lu dee dee mi ngi liggéeyloo 600 personnes, te ñooñu ci télé bi rek la nekk. Jooni jooni ñëwaguma fa. Mollah Morgun lan la am? Am baayam yorul entreprise. Mollah, sa maam ki jur sa maam yorul entreprise. Sa yaay yaayam, yaayaati yaayam ak kaka jur sa maamaati maam, kenn amu ci entreprise wala benn employé buy liggéey fenn. Yow yaa nga Canada di taxawalu ci tool yi nga jóge, ñu refourcé sa ndey, nga nekk ci sa pukus boobu di duul rek, ñu lay jox ay information, ay scénario, nga koy lire di duul mel ne kuy jouer film porno. Bàyyil duul. Dèjà nee nga cité kër góor gi, ah, nga ne Adji Sarr fa la doon tëddeeg moom. Foofu amul sax appartement, foofu dixième la am ak neuvième. Jabaru Bougane Gueye moo ci dëkk ak Bougane. Ah, ba pare yow nee nga tamit Mbaaco Njaay fa la dëkkoon, mais Mbaaco dëkkul foofu. Mbaaco kër gi nekk Elton, Elton foofu la dëkk ba tey nii may waxee ak yow. Ah, ba tey kër gaa nga fa, 800 000 par mois lay fay kër gi. Ba tey jëkkëru Mbaaco ngi dëkk ci biir. Kon foofu lan la fay defee lu bon? Mollah Morgun, bàyyil duul, bàyyil duul, nga bàyyi fen. Dafa am lu may seet nag, ndax weeru koor gi Babacar Jumay Fay mi lay jox dossier yi di la bindal scénario porno yooyu, xam ne na sax yow da ngay duul, mais del wax dëgg, del wax dëgg. Ay affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, mën nga koo wax, mais Bougane Gueye Dany du seen morom, responsable la. Bàyyil duul te nga jox ko cër. Bougane dina tëddee ku ne ba mu des Adji Sarr. Ba pare xanaa waxulee ne Adji Sarr day làqatu. Koy làqatu nan lañ koy fekkee fa mu nekk di ko foqat ñi di ko tëddee? Bàyyil duul. Sénégalais yi, dee leen déglu lu logique. Bougane Gueye Dany du seen noon. Bu ngeen man day bu ngeen ma yëggalee nag kaa bi ñu bari dañ maa tere na ma bu ci wax, bul wax ci politique. Mais audio yu bees yi déggu leen ko. Audio yu bees yi ci laa leen di ñamal tuuti li Adji Sarr wax. Déglu leen, déglu leen Adji Sarr, ma ñëw. Déglu leen Adji Sarr.
Jàmbur yaa ko ci nii. Xam nga ñun luñ ko doon amal moo ëpp lii sax, comprendre ñun vidéo bi xamante ni tout nuit lañ ko doon amal, ndax ñun lu nekk sekk nañ ko ak moom, surtout man première fois bu muy teg sa tànkam si cabine bi maa ko njëkk.
Bëgguma ko eggale. Man rek mën naa dossier, mën naa ko régler.